Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Moo bàyyi ko ci sëriñ bi, jaar ci jëwriñam yi toog, jëm ci mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ak ñi ñuy teewlu. Sëriñ baa ngi jottali kàddu yu nuyoo jëmale ko ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi. Waaye ci njalbeen gi rek sëriñ bi di jotal ab siyaar bu sell mu jëm ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal dundam gi lool te wéral ko ba naal yi mu am ci toolub sëñ Bamba mu matal lépp te ànd koog nun taalibe yi. Sëriñ bi di jottali ab siyaar mu jëm ci mboolem njabootug sëñ Touba gi, mooy buntu kër yépp ak nu nu bokkee sëriñ Touba rek. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen jottali ab siyaar te di leen ñaanal lii seenu bëgg suñu borom def ko. Waaye sëriñ bi di jottali nag nuyoo bu sell ak mu jëm ci njabootug boppam gi di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Njabootug maam Cheikh Fall nag yépp yi nga xam ne ñi ngi bokk ci aju ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon kër maam Saliou Fall taxul nuy wax, ndax du yàlla genn rek la. Dale ci kër maam Saliou Fall, jaar ci kër Cheikh Modou Moussa Fall, ba egsi ci kër Serigne Ngunda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, te seenu njaboot teew ci jataay bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali ab nuyoo, mi ngi leen di jottali ay cant, mi ngi leen di jottali ay ngërëm yoo xam ne fu mu tàmbalee mu fu mu yem. Li ko waral nag nee na yomb na lool, kenn ku ne boo xoolee rek mën koo gis boo lam rek, ndax moom de li nga xam ne mat na ci seere dëgg mooy bi mu toogee jotaay Cheikh Fall ak léegi wax ni yan bi da ko rek, ndax yan bi li muy niru diis bootug Cheikh Fall ba yëgu ci dara. Bépp ndigal boo xam ne bàyyikoo na wàcc kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ba mu ko yaatalee ci njaboot gi, taxawu nañ ko ci anam yoo xam ne anam jéggi na dayoo, mooy faw xana ànd seeg mat sëkk, ànd seeg dogu bu mat sëkk, ànd seeg yitte ju mat sëkk. Loola di feeñal cofeel gu nu am ci moom ak yaa ak bëgg gu nu am ci jëmmam ji. Cant gi mu leen di sant yéen ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, wax ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Mooy ñi nga xam ne ay rakki boppam lañ te defuñu ko rakk, ab sëriñ lañ ko danoo jaayanteeg moom, ak ñi nga xam ne ay doomi boppam lañ te defuñu ko bàyyi, ak ñi nga xam ne ñëpp danoo aju ci moom te kenn ku ne di ko xoolee maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu baatam jibee balaa wàcc rek ñu defe ko na nga xam ne noonu la ko bëggee. Sëriñ nee na mi ngi leen di sant ci li weesu, di sant ci lii nu toll, di am yaakaar dëgër ci li nu dëgg. Waaye muy wax ne ñun moom liggéeyal Cheikh moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi, ndax loolu rek la ñu jaayanteeg moom. Mooy benn baat dong nga ñu tënk, muy baatum ndigal. Baat boobu ñun ñëpp fu ñu nekk moo nu fa bàyyi. Baat boobu rek la ñuy teewlu waxtu egsee ñu def sunu yitte jëpp ci ndigal sëriñ bi bëggee. Bu jógee ci Cheikh Sëriñ Touba egsi fi kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nee na waa kër njabootu Cheikh Fall gépp àndandoo nañ defe ko noo xam ne sëriñ bi xamal na ko ne ko nam ko bëgge woon amee na ko nu rawe noonee. Muy ndigal yi fi jaar yépp rek dale sa bisu sikkurulaay ba fii nu toll, ndax lépp lu nu jëf Sëriñ Touba rek lañ ko jëfal, rek la ñuy déglu. Wax na ko te xam na te gis na ni ñépp a ngi maase ànd ak moom si pas-pas boobu yi. Feeñal nag Cheikh Ibrahima Fall li mu dañ ne tey ju ne day gàcceel démb, tey Cheikh Rafal ju ne day gàcceel démbam. Bis bu nu àgg rek feeñal liggéeyub maam Cheikh Ibrahima Fall, di wane ne Cheikh Rafal mooy lépp lu fi nekk rek mooma. Kon nag loola ñoom ñi ko yanu, ñi ñu àndal, sëriñ bi nee na mi ngi def ab soññee ñu gën a jaaju bu baax a baax, xam ne ndigal loolu moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Ñu gën see góorgóorlu, fonk ndigal li waxtu warotee ñu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi nee na mi ngi siy soññee bu baax, ñu gën see góorgóorlu, gën a soññ njaboot gi, gën a soññ taalibe yi, Ndax ñun ak taalibe bi rek la ñu am. Waxtu nu ko sàgganee rek lépp rëcc ñu. La nee na ko fii mukk ñu di ko gis wala ñu di ko séen. Sëriñ bi nee na njaboot gi nga xam ne ñoo aju si kër Cheikh Ibrahima Fall mi ngi def ab soññee si ñoom. Ndax ndigal yi ñu weesu yépp rafet na, waaye ñi ngi dëgmal lu gën a rëy loolu, ndax loolu moom moo nu fi bàyyi. Waxtu wu ndigal rotee rek leneen ndigal daal di taxaw. Ndigal yi ñi ngi fi tegaloo bari lool. Sëriñ bi wax ne mi ngi def ab soññee si mboolem kër yi, ñu góorgóorlu si addiye yi nga xam ne lépp lu taxaw si yoon wi addiye yi dong nga ko taxaw ci carrière ba wala lu ko jiitu ba fii nu toll taxaw, addiye murid yi ñaq murid yi rek ko taxaw. Xamante ne si luy bàyyikoo si moom la jëm si mbooloo mi, yaa dafa gën a feddaliku, dafa gën a dëgër. Cheikh Modou Mountakha wax mu di ko feeñal, xam ne yaakaaram dem am da sëñ Touba Cheikh Rafal, yaakaar ju ko dëgër mi ngi si digganteem ak njaboot. Kon ndigal yi fi baa ngi soñ wax ne ñun ñëpp nañ jaajuwaat. Nee na jëwriñ na nga soñ nga ci sa kanam, na nga leen soññ bu baax, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax incha allahu suñu bàyyikoo ci bis bii sëriñ baa ngi bëgg jëwriñam ji sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng dana ko jox ndigal loolu borom di Cheikh Modou Mountakha. Yeneen ñi ñëpp nag leneen nee na loolee du yàq dara sa liggéey boobee, daañu loola jëf bi bëggee te du yàq dara. Mbooloo mi mat na lépp te attan nañ lépp te mën nañu ko, ndax sëriñ bi du digle mukk loo xam ne mënta nekk. Lépp lu sëriñ bi digle rek lu mën a nekk la. Kon nag sëriñ baa ngi bëgg njaboot gi nañu jaajuwaat, defoon nañ defaat, ñi defagut nañ def. Képp ku nu soññeegut woon xamal ni am nga ab soññee mu jóge si jëw ñi maam Cheikh Ibra Fall jëm si yow. Mooy nanu soññ taalibe yi nu góorgóorluwaat si ndigal yi, góorgóorluwaat si addiya yi, ba lii sëriñ bi bëgg am yaakaar Cheikh Ibra Fall amee ko noonee. Loolu mooy nga xam ne la sëriñ bi doon jottali. Li mi ngi koy sant njaboot gi féete fii si Thiès, nga Fall Ngunda mii toog nga xam ne moo womat loola lépp nu waajal bis bii ba mu mel nii mu mel. Waaye cant googee wax nañ ñi ngi siy jiital képp koo xam ne jàpp nga si liggéey bii muy liggéey Cheikh Ibra Fall bi ba mu mel nii, ndax xam nañ ni gàmmug Thiès kenn ku ne xam na ni cosaan la. Bu nun tuddee gàmmu Baay Fall yépp jubal Thiès. Kon nag li fi nekk ñi nga xam ne ñoo fi ne di ko taxawu, sëriñ bi nee na mi ngi leen di seereel mbooloo mépp ne sant na leen, gërëm na leen, li mu yaakaaroon si ñoom ñëpp gis na ko. Di sant alali Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne ñoo tabax barab bii mu toog, muy sëriñ Omar Seck ak ñi mu àndal si kanamu sëriñ Cheikh Ngounda Fall ak si ndigalam ñu taxaw liggéey bii defal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na moom it mi ngi jottali ak cant mu jëm si ñoom. Di sant autorités yi fi ñëw yépp nag, li dale si ministre yi fi ñëw ak autorité locale yi fi ñëw, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di jottali ak cant aku ngërëm. Ñëw nañ wane ni ànd nañu ak sëriñ bi bis bi, te sëriñ bi loola gis na ko bu baax te neex na ko. Mi ngi santit mboolem force de l'ordre yi, rawatina police. Commissaire bi nekk fii si commissariat bu Madina Fall ñëw na fii fi moom, ànd ak mboolem ñi nga xam ne ay éléments lañ, ñi ngi nii taxaw. Bu ñu xoolee rek seen leen démb ba tey wala bëkk démb ba tey ñi ngi si kër gi ak li ko wër, ànd akub yar ak teggin akub dal, di teete mbooloo mi, di leen sécuriser. Sëriñ bi nee na yëg na ko, mi ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye loolu lépp nag day tàbbi si sant gi mu sant taalibe yi nga xam ne lépp lu am si yoon wi rek ñoo ko waral, ñoo ko am. Nga xam ne seen yaakaar, seen yëngatu ak seenu dal lépp mi ngi aju si maam Cheikh Ibra Fall. Amuñu gën bëgg lu dul bu sëriñ bi wootee ñu wuy si, booleeg la ñu am lépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy tuddee taalibe yi murid yi, nga xam ne lépp lu taxaw si yoon yéen a ko taxawal, sëñ baa ngi leen di ñaanal kattan akuk wér ak xéewal yu ne gàññi, ba ndigal lu sëriñ bi joxe nu mu ko bëggee ngeen defe ko, mane ko noona te defe ko noona. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa lu si des si nun la dese, waaye sëriñ bi moom kàddu yi mat na sëkk. Di ñaan yàlla na nu teewaat fii nag ni déwén, ànd fekk fi sëriñ bii, nun ñëpp nu ñëw fekk ko fi. Yàlla na ko suñu borom def na ko ñëpp ñaan. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilaa malikul xaqul mubin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.